Pour revenir par rapport à ça.
Allez-y.
Thioune, la convocation de l'animateur également, Pape Ngagne Ndiaye, hein, parce que depuis après cette émission bi, gis nga coow li ci am sur les réseaux sociaux, tout le monde en parle. Cette convocation, si jàngat bi la exactement?
Man de dama jàpp ne dëkk bi parfois da ngay tiit tuuti, ragalante ginnaaw gi day xaw a doy waar tuuti. Yéen seen code de la presse, yéen a ko gën a xam ñëpp. Li loi bi wax ci média, xam ngeen ko. Daf na la Bamba saa wolof bu toogee fii wax dara, yow ci boppam am na ci loo xam ne mënoo koo, surtout bu dee enregistré. Loolu jëmmi télé bi, bu fekkee lu ñu enregistré, jëmmi même borom télé bi sax wala ki nga xam ne ñu bëree bëri ñi seen responsabilité nekk day taxaw. Mais bu fekkee ne direct la sax, comme nii muy demee nii, ma tàmbale laal loo xam ne nii laalu wut, nga ne pat, man ci boppam complice lañ may jàppe, yow yaay auteur bi. Loolu leer na, ñëpp xam nañ ko. Pourtant l'Observateur xaw ma wala te wala seen groupe boobu GFM ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne, xam nga dëkk bi par parloo moo ko nar a yàq. Gis nga nit ku juum bokk ci sa corporation wala sa mbokk wala nangam nangam, da ngay ñëw nangu lim juum ba pare daal di taxaw baalu. Loolu mooy dëgg. Léegi ñu ñëw ci émission bi. Man démb laa toog fii, man wax dëgg Yàlla, bu ko procureur deful woon, saa yu ma xëyee di ko wax fii, parce que dama ne leen ne jàpp làmmiñu daaru, jàpp keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Man bu dee dañuy wax préméditation, mën naa koo si cas bi, mën naa koo évoquer. Émission bi, est-ce que nii mu demee la daan demee? Woo ñaar ñoo xam ne dañu contre kii, nga xam ne foo leen fekk lu ñuy wax ci nangam ak ah. Waaw, déedéet, non, dama ne ak lu mën a am. Xam nga tey format bi mu ko defee démb moom, ni mu ko defee daanaka.
Yàgg na ko defee noonu ak sax.
Déedéet, woo ñaari nit ñoo xam ne dañu Waaw, non, xam nga Bamba, man nag ci réew mi laa nekk nag.
Yàgg na ko defee sax.
Ci réew mi laa nekk. Xam nga sànq kii ngi wax, ma ci sànni rek pour dolli ci li muy wax, nga jël ko def ko kaa ba saraxe ma.
Waaw, def ma ko kaa.
Non, si ni ngay defee ak man nga war a ba.
Ah, mais su may poser question, nga bàyyi ma poser question kay.
Non, non, Amal ci man respect tuuti. Gis nga yëpp parfois dañu nekk fii toog, ni ngay doxalee mbir mi, am na ci loo xam ne c'est pas méchant. Tout damay tàpp. Non, déedéet, dara boo ci taxawee, boo defee loolu dañ koy lijjanti ba pare doo continuer. Cuun yenn saa yi damay wax dara, mu ñëw wax ci pour réconforter ma. C'était juste pour ça. Nga ñëw di wane ne pour yaa fi moom, loolu mooy war a tax nga xam ne Pape Ngagne daa juum, aw ma ci problème. Te boo bëggee it mën naa la koo continuer noonu. Saa yu ma ñëwatee buus bin be jarul sax ñuy nuyoo ko kafaka rek nangam, del laaj rek mu demee noonu. Léegi démb li taxoon may artu lii la, Pape Alé da ne ku artu da nga artu. Dama bëgg ñu jàngat lii wax ji fi mu tàmbalee.
Ki ñu dénk la ñuy dégager. Mais neexul wax, c'est pas démocratique, mais dina am benn moment boo xam ne on a sauvé la République par le coup d'état ou par l'armée. République France jóge na monarchie ñëw république, génnaat république de monarchie, dellu si waat.
Dellu si waat ci république.
Parce que boobu jamono loolu la laaj. Dafa am jamono boo xam ne li fi sës ay la yoon sëriñ bi, ñun bëgguñu woon xeex, mais dañ leen di ñaan wax leen ñu wala bàyyi leen ñu wala bu seen yoon nekku ci, tëju leen seen néeg te bañ leen déglu, ñu dem xeexi ko.
Dëgg la, d'accord.
Parce que loolu moo te loolu organisation seen.
Léegi lu mu ci teg, d'accord, li mu wax nii lu garaaw la. Ni mu garaawee ci yow, garaawee ci kee Pape Ngagne mi leen di déglu ba noppi. Man li ma gën a jaaxal ci émission bi, ñoom ñëpp ay leçon de morale lañ doon ñëw di wax fii, gone yi lii, gone yi laa, nangam nangam ak yooyu. Damay wax fii ne gone yi njëkk yaa fa toog nag, gone yi njëkk yi, kii bokkoon Parti socialiste, su may wax Doudou Wade ca bu njëkk ba laay wax, parce que Abdoulaye Wade teg na fi partem, jëgul jóg rek adhéré tardivement. Ñooñu la lan lañ leen di wooye? Les tontons macoutes. Ñëlee affaire bi naqari leen, comme ñoom Moustapha Diakhaté, ñu indi kalon bu la jàkkaarloog ñoom di gat sa gat sa. Fii damaa bëgg ñu xam ne gis nga politique daa commencé rafet. Fii lu ne politique def na ko fi, reyante nañ fi, rey fi nit en pleine émission, ñii di def fii leçon de morale. Su ma la waxoon ki doon jiite tonton Macoute, ñaar ñi mu doon tey ñoo gën a kenn ki moo gën a teey daanaka, boo ko gisee da nga naan kii mosul sax wax nangam ak nangam, soxlawul. Ka ca des dafa jiite dara léegi ci loo xam ne côté tradition la léegi, moo tax ma di ko épargner. Lii xew na fii ci dëkk bi, daan def commis sauvage. Gis nga fii Pastef toll, ñoom bañ fa tollee.
Xam nga lu ñu daan def? Soo waxee Ousmane Sonko lu naqari, maanaam ci jamono seenam Ousmane Sonko wala seenam ministre wala nangam, dañ lay koj, bastonné la, tuddee ko commission de bastonnage. Maanaam ancien grand yi ñoo fi toog ne ñoom dañuy joxe leçon de morale. Léegi dañoo feeñ. Gis nga lañ nekkoon seenu ndaw, nga xam ne mënuñ ko def, politique bu salte bu bon bañ daan def, nga xam ne duñ muñalante, koj dóor wala nangam nangam, saaga, xas, nangam, comme yi ñuy wax nii. Loolu la ñuy ñëw jamono bi, dañu xam ne mënuñ ci dara. Léegi li Doudou Wade wax.
May ma, après Doudou Wade dinañ ci ñëwaat, parce que bëgg naa ci interpeller ci après nga ñëwaat ci.
Déet. May ma lan?
Dafay Doudou Wade bi la naa ci ñëwaat.
Affaire Doudou Wade ban?
Maa ngi woon si Pape Ngagne Ndiaye Saa Wolof, da nga ma comprendre, Saa Wolof la kii laa la laaj.
Non, waaye may ma nga naan ma Affaire na kii dem ci Pape Malick Ndour, jógee ci Doudou Wade.
affaire Pape Ngagne Ndiaye bi.
Wax da Bamba, dama ne da ngaa xam lu may wax.
Waaw, pareegul sax, dama Waaw, allez-y kon, terminel.
Non Bamba, teel gérer sa émission bi, garaawul.
Ok, ci ñu ñëw ci les propos justement yi nga xam ne peut-être moom laa la interpellé tout à l'heure, yi Doudou Wade yëkkati, parce que yaa ngi def cette similarité justement par rapport ak kàddu yi nga xam ne Pape Mbaye Ndour xawoon na ko fii yëkkati. Tey lan nga jàpp ne ces propos yi nga xam ne Pape kii di Père Doudou Wade yëkkati na ko, lan moo ko ci mën a fekk exactement?
Waaw, xam nga kàddu yu mel nii de moom dañ koy tere si réew mi nag.
Oui.
Waaw, dañ koy tere si réew mi ak ku ko mën a yëkkati. Même man su ma ko yëkkatee dañ koy tere, même sama papa fu ñu ko yëkkatee, ñu ko yëkkatee dañ koy tere. Léegi nag fu ñu ko teree, damay taxaw taxawaay toujours àttekat bi Yàlla wax. Code de procédure pénale, code pénal sénégalais moom moo wax, nee na section 3 li mu fay tudd rek mooy jëf yi may wax: attentat, complot, autre infraction contre l'autorité de l'État et l'intégrité du territoire national et crime tendant à troubler l'État. Tàmbale ko ci article 72 ba 91, loolu yëpp moom la lépp, mais loolu yëpp garaaw. Mais puisque wax ji léegi dañuy wax, après ñuy xool ndax wax ji ak boo ko waxee lu muy tekki ak yoon nu koy gisee. Daf ne qui aura soit de détruire ou changer, article 72 lay wax, 72 du code pénal sénégalais, article 72, yow mi seetaan, soit de détruire ou changer le régime constitutionnel, soit de troubler par les moyens illégaux le fonctionnement régulier des autorités établies par la Constitution, soit d'obtenir par des moyens illégaux le remplacement des dites autorités, soit d'exciter les citoyens ou habitants à s'armer contre l'autorité de l'État, soit à porter atteinte à l'intégrité du territoire national, sera et cetera. Loolu infraction la. Mooy képp koo xamante ni wala ñépp ñoo xamante ni dañuy jëf wala ñuy wax ñu jublu ci yàq wala ñu changer régime boo xamante ni constitution bi ni mu waxee nan la ñuy fale président noonu lañ.